Binta, économie. Ñu waxtaanee piratage au niveau DGID, lan la ñuy xoole ba ñu pirater leen? Ah, cyber attaque di leen laaj 6,5 milliards de francs CFA, te wóor na ma ne ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a leen pirater.
Doy na waar de, te Yacine, ñun.
Ñi xam ne ko leen pirater la.
Ñun DGID, bu ñu xëyee, ñun ñëpp dañoo waroon dem di leen garder ak waa douane, ndax lu tuuti la ñuy am fa lañ ko denc, suñu kalpe national yi.
Gàddu ordinateur yi.
Waaw.
Xaalis ba ñu ne.
Suñu Addu kalpe bu demee foofu te FMI dikkul, mbaa tamit lii du gën a metti.
information yóbbu nañu.
Donc ñooñu war nañ leen di leen protéger bu baax a baax. Donc nag Yacine, ni ñu ko doon waxee rek, àddina bu nekkee en mutation aussi, da ngay nekk en mutation ànd ak moom. Jamono ji nekk na foo xamante ne gars yi léegi duñ ñëw di la coloniser wala di la kii, mais dañuy am seen ay systèmes yoo xamante ne noonu la ñuy jëflantee ak yow. Donc nag cyber attaque bi nga xamante ne DGID jamono ji, ci information bi ñu distillé dans la presse ni ñoom dañoo nekk victime ci loolu. Am na nag ndaw yu xarañ au Sénégal, ku ci mel ni Mohamed Gueye, moom ñëwaat na ci cyber attaque yi, nan lay demee ak naka lañ koy defee. Donc bu élément bi yembee, dañuy dem ànd ak waa Régie, dem jël ko, desiwaat léegi léegi sur le plateau.
La ci ay branche wu état wala entreprise wala lu mënti doon. Mais ni muy amee mooy souvent dañuy jaar ci nit, jaar ci machine bu infecté, wala jaar ci par exemple tey jii ni nit koo xam ne xëy na bàyyiwul xel trop xarala yi ak faible ak risque yi si mën a am, ñu jaar ci kooku ba mën a pirater. Mën na nekk ci email bu ñu la envoyé, mën na nekk ci lien bu ñu jox nit, mën na nekk ci ay téléchargement ci ay sites frauduleux, wala tam mën na nekk loo xam ne c'est hyper ciblé, ñu fexe ba teg ay opération en place ba mën a jàpp benn nit bu ko def. Type attaques yi nag bëri na. Am na ay attaques yoo xam ne ransomware la, mooy comme ni ñu def DGID, mooy maanaam tey jii pirates yi dañuy dugg ci sa système, jël say fichier, encrypté ko. Day mel ni tey jii ñu jot say fichier, ñoom dugg ci sa benn entreprise, jël fichier yëpp, def ko ci benn coffre-fort wala bindu ko ci beneen langue boo xam ne kenn du ko mën a comprendre wala kenn du ko mën a utiliser. Léegi ñu laaj la xaalis. Bien souvent nag pirate yi li ñuy wut yëpp xaalis la wala notoriété. Ñu bëri foog nañ ne tamit xaalis rek a leen tax jóg, mais am na ñoo xam ne juste ñu xam seen groupe wala ñu wane ñoom li ñu mën mooy tax ñuy def yooyu. Yenn saa yi tamit mën na nekk loo xam dañ ko commandité pour ñoom ñu def ko, dañ leen employé pour ñoom ñu def ko. Mais ransomware ni mu amee noonu la amee ñeneen ñoo xam ne tamit fuite de données la ñuy def, juste fuite. Souvent ransomware yi sax dafay ànd ak fuite de données, mais am na ñoo xam ne ils sont spécialisés qu'en récolte de données. Am ñoo xam ne tamit dañuy yeneen ak yeneen pour def ay action wala ay virement frauduleux wala yeneen ak yeneen la ñuy def. Sauf que li dangereux mooy données yooyu noonu pirates yi di wër, c'est des données de résidents sénégalais wala ay données yoo xam ne c'est très compromettant pour un état. Mën na jël information yoo xam ne xëy na mën nañ ko jaay yeneen état, mën nañ ko jaay ay investisseurs, mën nañ ko jaay ay entreprise, mën nañ ko jaay sax ay yeneen pirate yoo xam ne dañ koy mën a utiliser pour mën a def ay ñaawteef. Tey jii nii ñu pirater benn entreprise wala pirater lu mel ni ay DGID, affaire yooyu noonu, bu fekkee dafa am lu ñuy woowee RGPD wala ay données personnelles yoo xam ne dafa fuité waale, données personnelles yooyu noonu mën na nekk sénégalais bi, man wala yow wala keneen ak keneen koo xam ne sa donnée tey jii nii mën nañ ko jaay, mun données carte bancaire, muy données information yeneen ak yeneen yoo xam mën nañ ko jaay tey jii nii ci internet bi wala ci dark web bi, di place internet boo xam ne xëy na du ñëpp a fa mën a egg.
Merci beaucoup Mouhamed, merci au passage. Chérie Asia, merci beaucoup. Li mu wax mu am solo. Ah, Fabrice léegi rek mi ngi may rappelé ni que balaa DGID tenté woon nañu sax pirater fële, nu mu tuddati le Trésor.
Waaw, mi ngi noonu Yacine, comme Doy na waar daal, comme ni mu ko waxee, nekk na benn phénomène boo xamante ne nag du bu yees.
ni ko balaa lii.
Donc ñu ngi bëgg miinante ak moom. Ni muy demee nag mooy maanaam à travers une machine bu infectée lañ ko mën a defee, wala itam koo xamante ne daal dafa mel ni man, xarala yu yees yi amu ci connaissance bu large, mën na jot benn email wala lien wala téléchargement boo xamante ne ci la ñuy jaaree ba pirater ko. Donc nag buñ ko pirater, Yacine, ni ñuy def, dañuy fexe nag ba coder, comme ni mu ko waxee, def ko ci yeneen langue yoo xamante ne peut-être, wala chiffrer ko ba nit ñi duñ ko mën a utiliser. Donc motivation yi, comme niñ gisee souvent, ñoom dañuy laajte rançon, maanaam dañuy laajte xaalis, wala maman gëstu na ma, ñoom dañuy téye sa ay données, laajte la xaalis pour nga fay leen pour ñu bàyyi. Te nag même bàyyi boobu, est-ce que garantir na ko sax, wala données yi après est-ce que duñ ko utiliser à d'autres fins? Loolu itam beneen yëf la. Donc leneen itam lu leen ciy dugal mooy motivation ou notoriété. Par exemple ne man mën naa lii.
Par exemple tey bu ñu waxee seen groupe nommé, ñu ne ah, ñi kat aay nañ, mën nañ dugg ci site bu mel nii daal di pirater seen ay données. Seetaan naa, Yacine, benn vidéo boo xamante ne nit ki dafa ñëw entretien d'embauche. Léegi patron bi ne ko: "Lan moo war a mën a tax ma retenir la?" Mu ne ko: "Man maa pirater sa compte ba entretien bi, man maa invité sama bopp pour ñëw def entretien bi." Juste pour dire pirate fi nga xamante ne tey yegg na fa. Donc danger yi mooy information yi nga xamante ne moom la ñu yore, mën nañ ko jaay beneen état. Donc loolu itam wóorul, wala ñu jaay ko ay investisseurs. Donc nekk na daal loo xamante ne wala ba ci ay données personnelles, ay personnes lambda yoo xamante ne, Yacine, mën na fuiter.
Alors très bien, on poursuit rapidement avec bien sûr l'actualité économique de quelques pays.
Mi ngi noonu, Yacine. Ginnaaw bi ñu remercier Mouhamed bu baax a baax, donc dañuy jàll ci beneen élément, dem yeneen dëkk xool lan moo fa xew, desiwaat léegi léegi sur le plateau. Waaye ci bu baaxee ñu dem. Président bu Business Africa di Baidy Agne ak nag président bu Banque africaine de développement, ñu gën ko xam ci BAD, Sidi Ould Tah, daal dee nañ waxtaanee nag li nga xamante ne mooy amélioration du climat des affaires en Afrique. Yemuñu ca, waxtaanee nañ itam accroissement, mooy gën a bëril investissement privé yi ci Afrique, ci secteur nag yu mën a amal njëriñ suñu continent. Jëwrin bi ñu dénk wàllum tourisme ci République démocratique bu Congo daal dee naa waxtaanee nag lu jëm ci wàllum tourisme, indi ci ay solution. Moom nag jàpp ne dañu gën a war a baral li nga xamante ne moo di coopération diplomatique, waaye itam liggéey ci lépp li nga xamante ne dafay faciliter ay visa, su ko defee nag tourisme bi gën a ñoŋ. Donc ñun ñoo ko gisandoo, Yacine, ki nga xamante ne moo di suñu papa Baidy Agne, kenn umpalewul ni moom moo jiite Business Africa, maanaam entrepreneur africain yëpp jamono ji moom moo leen jiite. Donc c'est tout à fait normal que moom ak président bu BAD, Banque africaine de développement, Sidi Ould Tah, ñu waxtaan nag ci climat des affaires en Afrique. Donc ak accroissement investissement yi nañ ko nag xàcc jëmale au Sénégal, quand même soxla nañ ko. Donc feneen foo xamante ne dañ fay dem mooy République démocratique du Congo. Foofu nag jëwrin bi nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum tourisme nee na continent bu Afrique nag war nañu waxtaanee ensemble. Xëy na suñu bukki bi moo leen màtt. Nan la ñuy def ba tourisme gën a ñoŋ en Afrique? Donc mi ngi jaar ci fexe ba ñu faciliter ay visa, bu ko defee dina gën a yomb, mais waxtaan itam ci yan ci ay solution la ñu gën a mën a def ba suñu tourisme gën a mën a ñoŋ, Yacine.
Merci beaucoup, Bintou.
Merci bien, Yacine.
Ce fut intéressant, court mais très intéressant. Machallah.
Merci bien.
Merci beaucoup, ma chérie. On se donne rendez-vous bu soobee Yàlla jeudi, ah.
Incha Allah.
Jeudi bu dee tàggatémbe woo.
Waaw.
S'il pleut pas.
Allez, à 9h50 minutes exactement, on termine avec Coach Moussa ci rubrique fitness am. On parle bien sûr de la création de chorégraphie par coach Modou Colobane à l'honneur des coachs de l'amicale Corée, coach Moussa.
Merci Yacine. Coach Moussa.
Coach Moussa waay ña.
Par l'amicale ñi nga xam ne ñooy waa Colobane Fitness Club ak coach Modou bu Colobane. Dañuy dem jëli élément bi, dellusiwaat sur le plateau, après ñuy waxtaan ci.
Waaw, kay ziar nañu baax a baax. Monde Fitness CFC dafa créer ay technique ànd ko ak commission sport et développement technique. Technique bii ñuy waaj a def nag, ñu ngi ko tuddee le grand coach Moussa international. Coach Moussa Diop, technique bi yaa ko moom. Bëgg nañ fépp foo ko fekk nag yëg sur scène, dañ la ko envoyé nga répété ko ànd ko waa CFC. Gars yi, suivre leen ñu ñëw.